Salaamaaleykum mbokk yi safoo Dakar Live, la chaîne leader. Dal leen ak jàmm fii ci Dakar Live, la chaîne qui vous informe à temps réel. Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Li gën a fës nag tey ci xibaaru Actubuzz yi nga xam ne moom la ñuy jox saa su ne fii ci Dakar Live, luñ ci mën a ràññeek rek mooy ki nga xam ne mooy le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck, Ngouda Amina Baba Amina. Tout récemment demoon na fi nga xam ne mooy Amérique, foofu noonu pays de l'oncle Sam. Ñu gis ko mu def fa ay photo yu bëree bëri ak yenn star américains yi, rappeurs yi ñu gën a ràññee ci àdduna, ku ci mel ni Chris Brown ak ñeneen ak ñeneen. Donc bañ gisee loolu, Wally Seck aussi tamit dugaloon na ay photo, posté ko ci réseaux sociaux yi, mu indi woon ay polémique, ñenn ci sénégalais yi di siisu, ñenn ñi aussi tamit di ko ñaanal succès boobu noonu, mu continuer di liggéey, ndax liggéey na ko fii ci Sénégal. Waaye ci loolu rek yemuñ ci. Ki nga xam ne mooy Chris Brown, dañoo gis ne yàggul dara, ci ab diir rek mu génnee benn li nga xam ne benn message la, mu posté ko fi nga xam ne mooy page Instagram am. Ba mu ko defee ci page Instagram ak di xamale nag àdduna wërngal këpp na leen kat ki nga xam ne mooy Maak Wally Seck, dinañ waajal benn projet bu rëy rëy, man ak Wally Seck. Ki nga xam ne di Chris Brown ne na ko nit ñi waaj xaar ko. Donc luñ ci mën a jëlee jàng daal mooy Wally Seck ak Chris Brown ñu ngi waajal benn son bu rëy rëy rëy. Waaye mbir mi luñ ci jaaxal ba jaaxal mooy son boobu noonu nan la war a mel, parce que li nga xam ne mooy touche Sénégal ak touche Amérique, rawatina suñu culture yi, bokkul. Te ku xam Chris Brown xam ko ci ñeme clip, ku xam Chris Brown ñeme xam ko ci ku ñeme lu sexy, waaye si loo xam ne mag sax du ko mën a teg bët ndax ay vidéo am ni muy mel. Waaye lépp rek nañu xaar xool Wally Seck moom ban position lay am ci son boobu noonu, ak Wally Seck nan la ciy taxawee, ndax c'est des choses à revoir, ndax ex suñu culture may na ko moom tamit mu mun a offensé wu ci li nga xam ne moom la Chris Brown di doxalee musique am. Mu nekk loo xam ne tamit succès la ci Wally Seck, waaye tamit fierté la en tant que sénégalais ñu gis suñu doom muy percer à l'avant. Donc liñ ci mën a jàpp tamit mooy Wally Seck, ki ko boole woon ak Chris Brown di ja Dollar la woon foofu ca Amérique. Wally Seck dem am ak ñoom affinité, mbir mi di gën a avancé. Wally saa su ne rek mi ngi teg ay pas di dem di avancé. Donc ñun tamit li ñu koy ñaanal mooy succès, waaye tamit dañu xaar son bi, xool son bi nan la ak naka la. En tout cas li ñu ci gën a jàpp daal mooy Ngouda Baba Amina moom daal saa su ne mi ngi avancé di dem. Xam naa nag bu son bi génnee, peut-être mun nañ wax ne dina am polémique wala du am polémique, loolu yëpp c'est à revoir. Waaye tamit Ngouda Amina Baba Amina daal mi ngi jàpp yoonam di dem, di ko ñaanal nag succès, di leen wax ne lii la leen fi indiloon xibaar fii ci Dakar Live, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërëjëf.